وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Seex Mahamadul Muntaqa sun borom dolli ko ak wér, dolli ko kàttan aku fan, ba lim yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci sagoom te lépp nu ànd ko moom. Ñaanal ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Nu dikkale seen émission Xam Sa Diine bi ngeen miin fii ci seen télévision Lamp Fall, ànd ak rajo bi ci 101.7 ak 97.4 ci Dakar Touba. Muy émission bi nga xam ne waxtu ndax dañ ci tànn ay thèmes yoo xam ne dafay dëppoo ak jamono, jëm ci wàllu jàngale diine, ñu di ko jàngat ci émission bi. Muy émission bu ngeen miin, seen mbokk Sëriñ Mor Mbacke Baax ko taxawee. Tey jii ñu bëgg a ñëw ci tomb boo xam ne gannaaw dañuy dëgmal koor di ko waajal, ñu war a xam nag koor lañ ca war a xam ba lañ ca àgg ci ahkaam yi muy àtte yi mu laaj, jëmmi ab àtteem ci lislaam, yañ ca digle, yañ ca tere, ak daal lañ ca war a xam lépp ñu xam ko. Kon loolu ci lañ bëgg jëmale émission bi ngir ñi nit ñi mën a bàyyi xel koor lañ ca war a taxawee bala ñoo ca àgg. Baat bi arab asawmu, arab asawmu lay tuddee koor. Asawmu mooy jàpp rek, jàpp mooy jàpp gi nag boo ko te jàpp téye, waaye jàpp bu bàyyi lay teg. Mooy jàpp sa bopp ci dara daal, mooy téye sa bopp ci dara. Xam nga da nga dégg bu bàyyi lekk ak na ju ne jàpp jot na. Jàpp googu mooy téye sa bopp ci lekk ak naan, mooy dootu, mooy bàyyi ko. As-sawmu loolu lay tekk ci loxa, mooy jàpp koy jàpp ci mbir, maanaam mooy bàyyi koy bàyyi mbir. Moo tax alxuraan bi ko sunu Boroom di tudd noonu la ko tuddee: fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ci lam ñu bi muy wax soxna Mariama ne ko bu nit ñëwee, mooy bi mu ko mayee doom te amul borom kër, mu ne ko su nit ñëwee di coow, nee leen rek tey dama jàpp koor, du ma wax kenn. Kon ñàkk a wax foofu sawmu foofu ñàkk a wax lay tekk, mooy téye sa bopp ci wax, bañ a wax. Waaye bu dee ci sharia nag mooy bàyyi mboolem bànneexi biir ak bànneexi pay, li ko dale ci fenkuk fajar ba ci sow jant, ci yéene ci ak jaamu Yàlla. Bu ne koor ci tënk bu gàtt mooy loolu, mooy da ngay bàyyi mboolem bànneexi biir, bàyyi mboolem bànneexi pay, li ko dale ci fenku fajar boo jant bi so, te yéene ci ak jaamu Yàlla. Xam nga boo defoon yooyu te yéenoo ca dara, Du tudd koor. Kon loolu mooy koor ci tënk. Nga ni lem na nekk lu màgg lool, ndax koor jaamu Yàlla la goog yaram muy ànd ak pas-pasu xol ba koy jiitu. Jaam bi di sàkkoo jegal na Borom subhaanahu wa taala, mu yeyoo ca loola yool bu màgg màgg ak pay ak tiyaaba. Borom tabaaraka wa taala dig itam way woor ji te sellal seen koor mooy ay may yu màgg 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 boo ci la lami yontu Yàlla, yonte bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: xaala azza wa jall, kullu amali ibni aadama lii lahu illa siyam, fa innahu lii wa ana ajzi bih, wa siyaamu junna, fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab wala yajhal, fa in shaatamahu ahadun aw xaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im marratayni. Walladi nafsu Muhammadin biyadihi la xaluufu fami saa'imi atyabu inda Allahi yawma alqiyamati min rihil misk, wa lissaa'imi farxataani yafraxuhuma, isa aftara farixa bi fitrihi, wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Nee na yonent bi nee na sun borom nee na, kon xadiisul xudsi la, sun borom nee na doomu aadama jëf jum jëf moom moom jëf ja ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko moom tam maa koy fayal sama bopp. Ne ko koor itam pakk la, pakk la buy fekk nit ci lépp lu koy gàllankoor. Mu ne kon nag képp ku woor ci yéen benn bis, bu mu wax waxi caaxaan, bu mu jëf jëfi caaxaan, bu mu sow coow lu bari, bu mu itam wax nit lu mu ko wax. Ku ñëw bëgg a saaganteeg moom wala mu bëgg a xeex ak moom, ne na ne ko man daal damaa woor, man daal damaa woor. Daane giñ naa ci ki nga xam ne bakkan Muhammad mi ci loxoom mu Yàlla, xeetu gémmiñu aji woor ba ngoon, xam nga xeet ga du neex, ki woor toog ba ngoon lekko naanu sa xeetu gémmiñ dootu neex. Mu ne xeet googu nag moo dàq fa Yàlla bis penc xeetu misk, misk di laj ko lañ bu neex. Mu ne itam ki woor am na ñaari mbégte yu muy bég, su dogee dana bég ca doggam dog, waaye su dajeek boroomam nag fa ci la mbég may dàq, ca lam koy fay ca kooram googee. Kon bu sun bon ne bu fekkee dafa ber koor, ne koor maa ko moom, te dëgg dëgg nag jëf yëpp Yàlla leen moom, waaye ba mu ca taan jagleel ko boppam, askane ko boppam, day wane màggaayu koor. Ndax koor day jaamu Yàlla goo xam ne kenn musu yaa jaamu ko dul Yàlla. Bu dee julli, yéefar yi daanañ am na ñoo xam ne ci taxaw leen daa màggale seeni xiram, te taxaw ci julli la bokk. Am na ñoo xam ne ci ruko mu jàpp seen woom sëgg ci leen daa màggal seeni xiram. Am ñoo xam ne ci sujjóot leen daa màggal seeni xiram, yëpp am na ci julli. Bu dee itam ci joxe muy asaka, am na ñoo xam ne ci joxe leen daa màggal seeni xiram, mooy def ay tuur, def ay sarax. Jaam Yàlla goo gis da man sa caa jaamu xiram ba mu des koor. Koor moom ku fa yéefar yi musuñ caa màggal jenn jamono la ñu jaamu. Moo dañuy wax ne koor kon lu sori di sal la, ndax dafa nëbbu, koor dafa nëbbu. Boo wooree ko ni damaa woor mën na ko bañ a xam. Bu teeg julli ak xaj ak yu mel nga xam ne moom dafa fis, man nit mën na caa gisal, waaye li nëbb moom kenn mënu caa gisal. Jëleen ci Abi Saïd al-Xudri, xanaa kay gis dama di wër foo dem ne damaa woor, booba am gisal la, waaye nag war moom fekkee ne da ngaa woor rek ngir Yàlla moom kenn du ci xam dara. Jël nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillahi illa baada allahu bi dalika wajhahu ani naar sab'ina xarifa, ay sab'ina sana. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam buy woor benn bis ngir jëm Yàlla lu sun Borom dana soril jëmmam ja, dana ko soril sawara lu toll 70 nawet, 70 at, ndox lu toll noonu sun Borom dana ko soril sawara. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Jël nañ ci Abdullah ibn Amr ibn al-As ba tey radiyallahu anhuma, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: as-siyaamu wal qur'aanu Yashfa'aani lil abdi yawmal qiyaama. Yaqulu siyaam: ay rabbi, mana'tuhu taama wa shahawaati bin nahar fa shaffi'ni fii. Wa yaqulu alquran: mana'tuhu nawma bil layl fa shaffi'ni fii, fa yashfa'aan. Axrajahu Ahmad. Nee na koor ak alquran ñoom ñaar dañuy ram ëllëg bis penc. Nee na koor day wax ne: yow sun borom, ay kii day maa ko teewoon a lekk, teew ko bànneexu ci bëccëg bi, ay tin ma ci moom rekk, tin ma ci moom. Alxuraan ne ko: yow sun borom, kii day maa ko teewoon nelaw guddi, daf maa taxaw taxaw di ma naafila, kon nag tin ma ci moom. Sun borom tin leen ñoom ñaar ñu bokk la ramu. Koor nag dafa séddale ko ay xaaj ay xaaj. Am na koor goo xam ne farata la, am koor goo xam ne dañ ko sunnaal, am koor goo xam ne dañ ko sob, am koor gu ñu sib, am koor gu xaraam. Kon man nga ne kon juróomi ati lislaam yëpp bu ci nekk da koor dana ca tabbi. Bu dee koor gu ñu farataal mooy shahru ramadan, mooy weer wi ñuy dëgmal, ramadan al mu'azzam. Woor ko farata la, amul benn jullit bu am sañ-sañu ñàkk ko woor te amoo ca ngànt. Soo ko defee bàkkaar bu rëy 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 am nga ko ca. Wala boog koor goo xam nit ki moo ko warlu ci boppam, li ñu tuddi nesër. Su ma Yàlla mayoon nangam de, nesër naa woor ñaar yooyu yu toftaloo. Bu la Yàlla mayee loolu, amoo sañ-sañ ñàkk ko def, farata la ci yow. Kon kooru ramadan wala kooru nesër mooy kooru farata. Bu dee koor gu ñu sunnaal nag mbaa gu ñu sopp, mooy lépp lu génn ramadan la naan koor woor ko sunna la. Ci misaal, ñu ne woor 3 fan ci weer wu ne sunna la, woor yawma ashura wala yawma tasua sunna la. Yenn bis yi nga xam ne dañ naan baax naa woor nag, yooyu mooy woor yu ñu sopp ci diiru at mi. Bu dee koor gu ñu xaraamal nag mooy koor bisub woor bisub kori ak woor bisu tabaski ak 2 fan yi ci sës wala 3 fan, li ñu tuddee ayaamu tashriq, yooyu woor ko dafa xaraam. Bisub kori woor ko dafa xaraam, bisu tabaski 3 fan yi ci sës woor ko dafa xaraam. Bu dee koor gu ñu sib nag mooy koor mooy woor bisub sikki sàkk, weeru feeñ naag feeñut, amul lu leer, nga xëy woor, loolu dañ ko sib. Wala tànn bisub àjjuma képp di ko woor, loolu dañ ko sib. Kon juróomi xaaj yooyu ci lay koor séddali ko. Bu ci nekk dañ ko leer ci kanam incha allah. Woor ramadan nag mooy woor weeru koor, benn ponk la ci ñeenti ponk lis, maanaam mooy ponk ñeenteel ci ponk juróomi ponk lislaam yi, mooy ñeenteel bi. Doon gém doon farata nekk lu sax ci alxuraan ak sunna ak daj ak mboolem xeet bi. Koor ñu ngi ko farataal ci weeru Shaaban ci atum ñaari ci gàddaay gi. Nga yonte gàddaay ba ci atum ñaari ci lañ door a farataal koor ci moom ak ci jullit ñëpp. Shahru Ramadan itam làmboo ngëneel lu màgg màgg màgg, jëmi weer wi ak woor ko, lu ci nekk dafa am ngëneel, ak jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla ci anam gu matale, ngëneel lu màgg loo xam ne yeneen féete na ko yeneen weer yi ci des yëpp. Ngëneelam loolu nag ay ahadis yu bare bare bari rot na ci yu koy wone di ko tegtale. Dañ ci tudd yéen ba ci njëkk mooy li Ahmad solo ak Bayhaqi ak An-Nasaa'i jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhum, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ba weeru koor dafa agsi, mooy leen: xad jaakum shahrun mubarak iftarada allahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi shayatin fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayruha faqad xurim. Da leen wax ne weer wu màgg màgg day agsi na ci yéen, woo xam ne Yàlla dafa farataal ci yéen ngeen woor ko. Weer la woo su agsee dañuy tijji mboolem bunte àjjana yépp afal, tëj mboolem bunte sawara yépp, jéng mboolem seytaan yi ba duñu mën a yàqal kenn. Ne ko am na ca guddi goo xam nag moo gën 1000 weer, jaamu ko Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu, moo ëpp 1000 weer yoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu. 1000 weer mi ngi toll ak 83 at ak 4 weer, 83 ans 4 mois. Te lool ñëpp amuñ tawfiix dund lu toll noonu. Genn guddi xam ne boo ko man le dunde mel na nga ku dund lu toll noonu lépp nga jaam ko Yàlla jaamu Yàlla guñ nangu. Ku loolu kon guddi guddi lu ko mag mu ne képp moo tax mu ne képp ku ñu xañ aw yiwam, xañ nañ la yiw yëpp. Ñeen ko ñàkk woowu yiw, ñàkk nga mboolem yiw yi. Ñaari mooy jël na ci Arfaja mu wax ne kuntu inda Utbat ibn Farqad, Utbat ibn Farqad wa huwa yuhaddisu an Ramadan. Xaala fa daxala alayna rajulun min ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, falamma ra'aahu Utba haabahu fa sakata. Qaala fa haddis an Ramadan. Qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul fi Ramadan tughlaqu abwaabu nnaar wa tuftahu abwaabul janna wa tusfidu shayatin. Qaala wa yunaadi fiihi malakun yaa baaxiyal xayri abshir wa yaa baaxiya sharri aqsir xata yanxadi Ramadan. Rawahu Ahmad. Neen dañoo demoon ci Utba muy waxtaan ak ñun, Utba du Farxad muy waxtaan ci koor. Neen ba yàgg kenn ci saxaaba yoon saa su dugg si mu wormaal ko lool, daal di noppi, daal ne ko waxtaanal nu ci koor. Mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne, mu wax ci Ramadan ne dañ ciy tëj bunte sawara yépp, tijji ci bunte aljanna yépp, jéng seytaane yi. Am na malaaka yi muy woote itam ci bis bu set ci koor gi, ne ko yow mi lu baax tax a de wax ne yow mi lu baax tax a jóg bay boo bég te xam ne lu baax a ngi ne ma mën a wenn yiw rëcc la. Yow mi lu bon tax a jóg na bàyyi boo gàtt ñu te xam ne doo am ndam. Ñaan malaaka mi loolu lay fanaane wax ba ba set ba kere koor gi di jeex. Ñetteel bi jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-salawaatu al-xamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha ijtunibatil kabair. Rawahu Muslim. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli juróom diggante julli gën ak morom ja, ak diggante julli ajuma gën ak morom ja, ak diggante koor gën ak morom ja, day fay far la ci seen diggante ci ay bakkaar. Soo jullee tisbaar ba takkusaan nga julli, li dox ci diggante tisbaar takkusaan dañ koy far ci bakkaar. Soo jullee ajuma, ajuma ji desi nga dem julli ji, la dox ci diggante ñaari ajuma yi ci ay bakkaar dañ koy far. Soo waree weeru koor, weeru koor desi nga waraat, li dox ci diggante ñaari weer yi ci bakkaar dañ koy far. Waaye li ñu jublu mooy bakkaar yu ndaw yi. Bakkaar mag moom ci tuub rek lañ koy jéggale, waaye bakkaar yu ndaw yi moom suñu doon dala koy faral. Ci boo saxalee julli juróom, di julli ajuma, di woor weeru koor, li dox ci diggante ci bakkaar yu ndaw lépp dañ la koy far ci lu nga di ko tuub. Ñeenteel bi ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man saama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min danbih. Nee na képp ko woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak fàggu tiyaaba, def na ko jéggal li jiitu woon lépp ci ay bakkaaram. Ba tey foofu it bakkaar yi ndaw leen jublu, ni ko waxee ci xadis bu njëkk bi jiitu bi, rawahu Ahmad. Xam nga ne kon weeru koor ab ponk la ci ponk lislaam yi. Moo tax kon ku ko mabbu jëmmi lislaam nga mabbu, ndax lislaam mënta temm, maanaam mënta tax taxawaay bi jub lu ma ci ñeenti juróomi ponkam yëpp. Xam nga aw fas boo dagoon benn tànk ba dootu mën taxaw taxawaay bu jub, wala lu am ñeent tànk. Nit it boo dagoon benn tànk ba dootu mën taxaw taxawaay bu jub. Noonu la koor mel ci lislaam, noonu la mel ci ay ponkam. Mooy lislaam juróomi tànk la am, benn tànk ba koor la, soo ko daggee dootu taxaw taxawaay bu jub, dootu am istiqraar, maanaam dootu mën a temm. Kon juróomi ponkam yépp ci lay mën a taxaw taxawaay bu jub bu mucc ayib. Moo tax ne képp ko dog ci bëccëgu Ramadan te tay ko te amoo ngant, mbugalam ëllëg mbugal mu tar lay doon, mu metti. Teyit bu wooroon diiru jamono munta fay bis booba, wooroon jamono ba mu jeex munta fay bis booba ba mu dog te tay ko. Moo tax yéen saa sama waxoon ne Man aftar yawman fi ramadana fi ghayri ruxsatin raxasa Allahu lahu lam yaqdi anhu siyaamu dahri kulli wa in saamahu. Yéen saa sallam nee na képp ko dog benn bëccëg ci weeru koor te tay ko ci lu dul lislaama ko may mu dog, maanaam mooy ngant, nee na su wooroon jamono jëppit mënta fay boobu bis bu. Abu Daawud moo ko solo ak Ibnu Maaja ak Tirmidi. Kon xadis boobu kon ak xuppee nga ci gotar ci ki am fitu xotti war may Yàlla azza wa jalla. Loolu nag tekkiwul na dañoo tëj buntu tuub, déedéet. Ki ko defoon ngir ñàkk a xam, su ko tuubee tuub gu sell, dellu ci Yàlla, rëccu la faatu, Yàlla jéggal ko insha Allahu taala. Innahu tawwabun rahim. Yàlla ab jéggalaa ko la, ko bari yërmandi la. Weeru koor ci lan lay saxe? Jumhuru muslimin ñëpp dëppoo nañ ci ne weeru koor du sax lu may ci gisu weer, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma, rawahu Bukhari wa Muslim. Neen dee leen woor ci gisug weer, tey wooree ci gisug weer. Mooy su fekkee da ngeen séentu weer yi nag mu niir, mu xiin, waxut mu ñàkk feeñ de, waaye mu sow bi niir rek ba gis leen ko, matal leen Saabaan 30 fan. Kon loolu mooy digal yéen saaslam. Kon dana doy nag gis ko dana ci doy gisug ñaari góor ñu maandu. Ñaari góor ñu maandu suñ ko gisee wax ne gis nañu ko, ñëpp dañ caa war a sukkandiku woor. Mooy shaahiday adli. Suñ seere ne kon ñaar ñu maandu gis nañ weer wi, war na leen ñoom ñaar ñu woor, waaye war nañu jot li itam xabaar ba ci kilifa ga, kilifa gay joxe ndigal siiwal ko, bu ko defee mboolem mépp di woor ca loolu. Kon mukallaf bala ko war a war mooy mu sax ne weer wi gis na ko moom wala giseef na ko. Loolu suñu Boroom ne faman shahida minkum shahra falyasum, képp ku gis weer wi ci yéen na ko war. Maanaam ay jooyu mooy képp ku gis weer wi ci mukallaf yi war na yéene koor moom, war naa xibaar nit ñi yitte ci ne gis na ko moom, gis na ko ci ay bëtam, jot li ko itam xaakim bi joxe ndigal, moo ne kon gis na weer wi ci ñaari bëtam. Su fekkee ka ko gis na day kenn, waaye nit ku baax la, ku ñëpp xam ak baaxam, ñëpp seen ko ak baaxam ak mandoom, ba tey mas na caa sukkandiku. Ñaari ñu maandu la ñuy wax, waaye ba tey bu fekkee day ku baax ku ñëpp xam ak baaxam ak ku sellam, ba war na ci nit ñi ñu ak ci xaakim bi ñu dëggal ko ca loola, an woor ànd ak moom. Su fekkee nag xaakim bi da ko dëggalul ngir am na benn illa bu mu ko jame ci ñàkk a maandu wala am daal lu mu ko jame ba tax dëggalu ko, moom mi gis moom koor war na ko, moom mi gis koor war na ko, li fekk ma wóor na ko ne mi ngi gis, gis na weer wi. Parce que fekkee dafa sikk sàkk, daa mel daal gis naa ko, xam daal daa am lu mu xel mat rek, wóoru ko war la am di mu boobaa moom du woor. Parce que fekkee am na lu ko wér ci ne moom gis na weer wi ci lu wér, donte nit ñi doy looñ ko ba wóoruñu, moom ci bopp moom war na ko moom gis. Te bokk na li nga xam ne shahrul xamar yi mooy weer wi ñu séentu, léeg-léeg mu nekk 29 fan, léeg-léeg mu doon 30 fan. Moo tax nag warugar la ci jullit ñi ñuy fuglu bu baax a baax, farlu ci séentug weer. Ñu bari dañoo sàggan séentu weer, waaye lu mat a farlu la. Saa bu 29 weer jot amee ci weer wu mën a doon, bu ñu ko yemale ci koor koor rek, weer wu mën a doon, saa bu 29 ñëpp ma si séentu weer wi. Su fekkee gisuñ weer wi, ñu batal weer wi nekk 30 fan. Loolu nag bu dee Tuubaa moom loolu sax na fi, mooy 29 yonent dañu yéene ci jumaa ji, sëriñ bi neen ne ñëpp ma séentu weer yi, ko ci xam lu wér nga yëgli si ko, dañ ko wax ci jumaa ji ñëpp dégg. Ñoom ñu wax dañu dem séentu ji, ñëpp séentu. Suñ séentu man dem ci kër Sëriñ Tuubaa ga toog di ubbi téléphone bi di xaar xabaar yi ngir ko woote ne gis naa ko. Suñ toogee ba timis si maase kenn wootiwul, ñoom ñu woote ci kër yi diine yëpp, woote Tiwaawoon, woote Njaasaan, woote Kawlax, woote ci mboolem kër yi diine yëpp, laaj ndax gisuñ ko. Buñ ne bu kenn gis ko nag, ñu jot leen xalifa bi ne ko def nañ nii. Bu ko def fekkee gisuñ ko fenn, mu joxe ndigal ne kon nañ matal fan weer fanweer. Fekk jox nañ ko xibaar ne ko bar sàng bar sàng gis nañ ko, mu ne kon nañ mu joxe ndigal ne kon weer nañ jàpp ne weer bi feeñ na. Bu dee koor ñu xëy wor, bu dee koor ñu xëy wori.
Tuubaa moom weer ci weer yëpp lañ ko saxal, du weeru koor Tabaski dong, waaye weer yëpp lañ ko saxal, weer wu ne dañ def noonu. Kon gisu weer kon ñaar ñu maandu bu ñu ko xibaaree rek, wala genn góor ak ñaari jigéen ñu ko gis tamaandu, mu gisee weeru Shawaal ak weeru koor lu mu ci mën a doon wala weeru bu mu doon ma doon, waa dañ ci sukkandiku ci gis-gisu mboolem borom xam-xam yépp. Waaye koor nag ana kañ lay war nit, wala ba kan la war, kan la koor war? Xanaa ab jullit. Boo doon jullit ba noppi nga amum xel, jot gént mooy mesure, ba noppi am wér goo xam ne may na la kàttanu koor. Kon danga ci déggee ne kon ku dul jullit koor waru ko, ki doon julli waaye ab dof la koor waru ko, xale bi jotagul gént mooy yi ma soragul koor waru ko, bu wooree nag baax na waaye waru ko, ke feebar ba bu wooree jànkonte ci ak jafe-jafe koor waru ko. Ponki koor ñaar la, maanaa faratay koor ñaari farata la am: an niyatu wal imsaaku anil muftarat, mooy yéene ak bàyyi mboolem luy dog koor bisub lëm li ko dale ci fenkook fajar ba ci sowu jant. Ndax li sunu Boroom ne wa kulu washrabu xataa yatabayyana lakum al-xaytu al-abyadu min al-xayti al-aswadi min al-fajri summa atimu siyaama ila al-layl. Sunu Boroom nee na lekk leen naan leen ba kero buum gu weex gi, wëñ gu weex gi di fés ci wëñ gu ñuul gi, maanaam nga dem ba xàmmee wëñ gu weex wëñ gu ñuul. Loolu jubluñ ci jëmmi wëñ nii. Am na ko xam ne daa wër wëñ gu weex ak gu ñuul teg, saa bu xoolee ba xàmmee leen rek doo jàpp ne waaye jubluñ ci wëñ yi, da ca jublu maanaam lëndëmu guddi gi ak leeru fajar gi. Su ba nga xam daal leeru fajar gi ràññ ko ne ci biir lëndëmu guddi gi rek, ñoo foofu la jàpp jote, mooy fenku fajar, mooy bu fajar fenkee rek xam tàmbali naa leer tuuti. Su ngeen matal nag seen koor ba ca guddi ga, mooy ba jant so mariix soogu wér. Bu dee yéene ji, yéene moom xam nga ne farata la ci julli, yéene farata la ci asaka, yéene farata la ci xaj, ni ko noonu yéene farata la ci koor. Mboolem gépp jaamu Yàlla gu ñuy jaamoo Yàlla rek asa wa jalla, yéene farata la ca. Xam nga it ci barab yu baree bari ci téere yi ne yéene mooy alxasdul muqaarin lil fi'l, mooy jublu xol goo xam ne dafay lëkkaloog jëf ja. Xam da ngay teewal sa xol ci bi ngay jonjoo ak ponk bi njëkk ci ponk jëf ji, jëf jaam Yàlla gi nga def. Ci misaal, booy jàpp fa faratay tàmbale mooy fa ngay raxas sa kanam, xar kanam moo njëkk ci faratay njàpp, foofa ngay tàmbale sa yéene. Booy bu dee sangu bi nga tàmbali sotti ndox mi, ci ngay tàbbal sa yéene. Nga xam ne kon yéene ji ak jëf ji dañuy jonjoo. Sooy julli fi ngay kàbbari kàbbaru xarmal, foofu ngay tàbbal sa yéene. Waaye koor nag sartuñu ca yéene ji jonjoo ak jëf ji. Bu dee yeneen jëf yi ci des yëpp nag yéene jëf ji day jonjoo ba mu des koor. Koor moom yéene ji mën naa jiitu laata ngay àgg ci koor gi. Mooy buñ séentoo weeru koor ba gis ko rek, mën ngaa fase foofu sa yéene. Xam nga koor gi fajar lay tàmbali, waaye mën ngaa daal di fas yoo sa yéene ci guddi gi. Kon jonjoo wut ak jëf ji. Foofu ci guddi googu mën ngaa yéene itam war weeru koor yëpp, mën a yenn yéene ji mën a fas naa yéene war weeru koor wi. Nga xam dootoo yeesal yéene ji li fekk xanaa nga dem ba am ngànt dog ci koor gi. Kon bay tàmbale faaw da nga yeesal sa yéene, waaye li fekk dogo moom yéene ji nga yéenoon ci guddi gu njëkk ba tey mooy continuer ci koor gi. Bis boobu nga bari ko yéene bopp ne lu ñu sopp la rek, waaye yéene ja nga xam ne moo nga yéene ci guddi gu njëkk doy na ci mboolem weer yëpp. Kon waxtoom mooy guddi, kon waxtu yéene mooy yéene, waxtu yéene kon mooy guddi. Ku yéene gannaaw jant fenke, maanaam xëy nga daal ndekkee gore nga ne ah gannaaw mosuma dara ba léegi daal naa far woor, loolu kenn du ko jàppe ko wérut, ndax yéene ji ci guddi gi la waroon am. Moo tax ni ko noonu képp ko xëdd itam, képp ko xëdd, xëdd mën naa wuutu yéene. Nga xam ne mën ngaa xëdd rek lu nga yéene, ndax Ki xëdd dafa am yéene koor. Ki xëdd moom mooy dafa tegtal kon dafa yéene koor, dafa dogu ci koor. Kon moo tax xëdd googu doy na wala fi yéene. Ba tey Maliki yi dañuy sart, mooy li ma waxoon léegi ne dañuy wax ne yéene jiitu fajar ci gépp koor farata la, moo xam kooru farata la, moo xam kooru nafila la, waaye faaw rek da nga koy yéene ci guddi ga. Tegtaloo ci xadis bi Ahmad solo ak Ibnu Habbaan jële ci soxna Xafsa radiyallahu anhum ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku boolewul, maanaam ku jiitalul yéenem jiitu fajar amul koor. Kuy woor te yéenem jiituwul fajaram amul koor. Man lam yajma siyaam xabla fajri fala siyaama la. Maliki itam dañoo waral ci guddi gi njëkk, kon li ma waxoon léegi, mu tàbbal yéeneem ci guddi gi njëkk koor gépp. Waaye nag guddi gu nekk nga yéene war bis ba ca topp, loolu mina mustahabaat, maanaam dañ ko sopp rek ñu layale ko ci ne weer wi lépp genn jaamu Yàlla la. Genn jaamu Yàlla day mel ni ay bis la yu teqali ko, waaye genn jaamu Yàlla la. Loolu te masala moom ay munaqashaat yu bare bare am na ci borom xam-xam yi. Waaye Maliki yi mu ñu tegtal moom day wax ne yeesal sa yéene warugar la ci képp ko dog kooram, maanaam da nga yéene woon nga ci bisu njëkk, dem ba yàgg nga am ngànt dog, sooy tàmbaliwaat faaw da nga yéene waat. Mooy ki dogoon ngir ngànt, dafa wére di woon, wala dafay tukki tukki bu ko may mu dog, wala dafa gis deret xayd wala nifaas, dafa gis régal bu dee ci jigéen, wala meret. Ñaareelu ponk bi ci koor muy ponk ñaareel mooy téye sa bopp ci mboolem yi dog, mooy téye dog yépp. Tegtalam mooy aay jooju ñu waxoon léegi, wa kulu wasrabu jooju, lekk leen naan leen ba keroo leeru fajar gi di fés ci lëndëmu guddi gi. Kon jàpp ci ni ko aay ji sàkkoo, kon day tàmbalee kon ci waxtu fenkuk fajar ba tabi ci ab xaaj bu néew ci guddi gi, mooy sowuk jant. Kon war na ci jullit bi muy fuglu sowuk jant, fenku jant, maanaam muy fuglu sowuk jant, ma saa boo xamee ne nag li tee jant bi fenk, maanaam li tee fajar fenk laa bëgg a wax bokk, fenku fajar, li tee fajar fenk ay minute ji des 5 minute, mu teel a bàyyi lekk ngir lemtu bala nga caa tàbbi. Mooy su dog ja, maanaam jàpp daal su desee 5 minute nga arrêté sa lekk sa naan ngir ak lemtu gi muy gën a wóoral. Su jant sooyee nag mu nga dem ba mu wóor la ne sona ba noddkat bi tàmbali nodd, boo nag foofu la dog di dagane. Gaaw a dogin nag moo gën a yey, mooy fu mu jotee rek nga gaaw dog, bañ koo yeexe, te dañ ci ñëwaat ci kanam. Kon loolu mooy farata yi, mooy ñaari farata yi, mooy yéene ak bàyyi luy dog ak la mu àndal ci ay leeral. Koor am na ay sunna, am na ay mustahabaat, maanaam am na ay sunna ak yu ñu sopp, am na it ay teggin yoo xam ne dañuy sàkko ci ajewaat yi mu sàmmoon teg teggin yooya. Ba ci njëkk ci sunnay koor mooy xëdd. Xëdd sunna la, sunna la suñu bare bari sàggane nag. Ma da ngay dégg ñaa man duma xëdd bëkkoon ndax moo tax mooy sàggane ko sunna rek. Sunna la, ndax Buxaari ak Muslim ko ci nekk solo na jële ci Anas ibn Maalik wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, de leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Jël nañ ci Miqdaam Ibnu Maat yakon mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aleykum bi haada suxur fa innahu huwa alxidaau almubarak, rawahu Nasaa'i bi sanad jayyid. Nee na maa ngi leen dénk xëdd ndax xëdd kat ñam la wu barkeel. Maanaam barke moom mooy dafay dëgëral aji woor ji ci mu mën a jokkale kooram ba guddi, di ko sawarloo, di fudd aw yaramam, di ko may kàttan ba ma dékku tàngoor yi nga xam ne moo taqoog xayawa yi nga xam ne mooy yëg tàngoor ci nit, nga xam ne mooy may aji woor mu mën a am kàttanug mën a konde ay liggéeyam ci farlu ak cawarte, ci lu dul muy am genn loru wala muy tay wala muy Mi ngi mel ni ndékki, ndax ndékki xam docteur dañ ko dégg na dafa am njariñ lool. Docteur dañ ci yett lu bari ci ne lu munta ñàkk la ci njalbeenu guddi gi, ndax dafay sawarloo aljihaasul hadmi, mooy machine bi nga xam ne mooy reesal ñam, daf koy dimbale di te itam maanaam di ko aar itam ci xëpp deret yu mel noonu. Moo tax ñu bëgg ñu sopp di ko yeexe ba ci mujj guddi gi nga xam ne day tax taxawaay ndékki. Asxaabu mooy saxaabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko daa yeexe ba nga xam ne li tee fajar fenk lu toll jàng 50 aaya doo nga fi xaj ñu door xëdd. Bu dee Tuubaa man ngaa bàyyi ba ñu wax ne fi 10 minute des ci jàpp. Xam nga jumaa ji dañuy wax ne jàpp maanaam bu waaj jotee dañuy wax jóg leen waaj, jóg leen waaj. Su ndee ba jàpp des 10 minute ñu ne wax ci rajo jumaa ji ne 10 minute moo des ci jàpp. Su ne 10 minute, 10 minute xëdd xaj na fa. Boo xëdd foofu moo gën nga xam ne kon xëdd nga ci mujjug mooy yéex nga xëdd. Waaye su ndee ba ne jàpp jot na nga arrêté, nga arrêté, ndax dañuy wax ne 10 minute des jàpp daal di bàyyi. Su ndee ba jàpp jot ñu yéene waat ne jàpp jot na. Kon yeexe ko itam mën a xëdd sunna la, yeexe ko sunna la. Buxaari si mos yu ne solo xadis boobu moo wax ne saxaaba yi dañ daa bàyyi ba jàng 50 ay xaj ci des ci fenku fajar ñu door a xëdd. Jël nañu Zayd ibn Saabit radiyallahu anhu mu wax ne tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam summa qumna ila salaati qultu kam kaana xadra ma baynahuma xaala 50 aaya rawahu al-Buxaariyu wa Muslim. Zayd ibn Saabit nee na dañoo xëddandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ àggal ñu jóg na jëm ci jàkk ji di julli ji. Ma ne ko ñaataa dox suñu diggante ak julli? Mu ne ko jàng 50 aaya. Kon xëdd yi nag dana dëggoo ci lum néew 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 ki mun da nga dégg xam ne am na ñoo xam dañoo mënta lekk njël moom dëgg mun ñoo lekk njël, waaye nag donte góoxum ndox la taxam taxaw xëdd waaye lu mu gàtt gàtt doo ko def rek ngir roy sunna. Donte góoxum ndox la wala kaasu meew wala doguti mburu lu mu néew néew rek, lu mu néew néew loo mas rek taxaw na taxawaayu xëdd. Kon dee ko def ngir li ko yéen saa suñu dégle tamit sunna. Ngir li Ahmad solo jël ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-suxuuru barakatun barakatun fala tada'uuhu walaw ay yajra ahadukum jur'ata ma fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahhirin. Nee na yonente saa sallam nee na xëdd barkele bu leen ko bàyyi, donte day kenn kenn day góox góoxum ndox, ndax nee na Yàlla ak malaakam dañuy julli ci xëddkat yi. Loolu rek jar na xëdd. Kon Yàlla ak malaakam dañuy julli ci xëddkat yi. Julli Yàlla mooy mu yërëm la, julli malaaka yi mooy ñu dala ñaanal Yàlla njëggal ak dala ñaanal njëggal suñu borom, te malaaka suñu borom du delloo ak njëggalam. Ñaareel ba ci sunna yi mooy ta'jilul fitr, te mooy di gaaw a dog bu jant boo waree di jant sona. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yazaalu nasu bi xayrin ma ajjalul fitr, rawahul Buxaari wa Muslim. Neen sama xeet duñ dañ ne ci aw yow li feeg ñi ngi gaaw a dog bu jog dog jotee. Ci beneen riwaaya boo xam ne Buxaari Muslim solo wuñ ko, dafa laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa axiru suxuur. Sama xeet duñ dañ dina ci aw yow li feeg ñi ngi gaaw a dog di yéex a xëdd. Ba tey jël na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne qaala Allahu azza wa jalla inna ahabba ibadi ajalahum fitra, rawahu Ahmad wa Tirmidi. Abi Hurayra yonent saa sallam nee na sun borom nee na ki ma gënal ci sama jaam ñi, ñi ma gënal ci sama jaam ñi mooy ñi ciy gën a gaaw a dog, ñoo ma gënal ci sama jaam ñi. Ñeenteel bi, sopp nañ itam booy dang nga doge tàndarma, luñ sopp la, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ida aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka fa ida lam yajid tamran fal maa'u fa innahu tahur, rawahu Abu Dawud wa Tirmidi. Nee na képp ci yéen koy doon na doge tàndarma, su ko amul ndax tàndarma barke la, ndax am na barke, su ko amul nag na doge ndox, ndax ndox lu laab la. Sopp nañ itam kii ab jullit buy dog ci tàndarma na ko def lu tool.
Benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar ba juróom-ñeent. Waaye ndaw ko ndaa yi ñooy àgg ci foofu, waaye nu tool daal, ndax Yàlla dafa tool te dafa bëgg lu tool, ndax Yàlla benn la te benn day tool te dafa bëgg it lu tool. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Kon loolu li xikmam nag doge tàndarma, ñu sàkk doge tàndarma, mooy tàndarma ci xolwu la bokk, te xolwu dañoo wax ne dafay dëgëral ab gis, dafay leeral ab gis. Te xam nga koor muy ñàkkale xiif dafay lëndëmal ay bët. Bokk na ci jagle tàndarma nag, saa ba àggee ca mbaax gi dafay bàyyi dara, su ko defee wala boog mu dimbale ko ci reesal lu fa desoon ci ay xeeti ñam. Moo tax bokk na li tax xikma bi tax ñuy digle wala sàkku doge tàndarma. Ñeenteel bi, sopp nañ itam néewal sag lekk ak sag naan ci dog ak xëdd. Xam nga ndaw ko ndaay moom bu jant sooy rek dañu fas yéene leen woon ci bëccëg bi lépp ñu dabu ko ci ngoon gi ci doge. Bu xëddee itam ñu jël lu ëpp ngir avance lañ leen ndaw raw ci bëccëg bi. Te suñu Boroom newoon na wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lekk leen naan leen waaye bu leen ëppal, bu leen yàq, ndax Yàlla bëggul ñu yàq. Ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa mala aadamiyun wi'aan sharran min batnihi. Doomu aadama feesalu ndab lu yées feesal biiram. Neen doy na ko sëkk ay tib yoo xam ne dana ca ma dëgëral yaxu di gannaaw ba mën a taxaw julli, mën a jaam Yàlla. Laa maxaalata faa'ila. Mu ne kon yéen saa sama wax ne jullit kon day séddale biiram ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir lekk, benn xaaj bi ngir naan, benn xaaj bi ngir noyyi. Waaye soo duyee nag ñetti xaaj yi ba mu fees ak lekk nga tegaat ca naan, nga xam doo mën noyyi sax, boo tëddee da ngay ŋa ni ko ndaw ko ndaay defee. Loolu du melokaanu ab jullit. Axrajahu Tirmidi. Aji woor itam saa bu feesalee biiram aku ñam ak ndox day daal di tayal ci jaamu Yàlla. La ca ëpp fi ne kooku du julli fajar, day nelaw rek, day lott ci yëngutu nelaw ba du julli. Mbaa bu mënta ñàkk julli da koy julli ci tayal ak diis bi tasaaxulin wa xumul. Ni ko noonu su fekkee feesalee guddeem it biiram itam ci guddi gi ca ñama ndox la ci gën a ba day nelaw ba du julli suba, day biddanti. Te julli suba nag mboolem julli farata yëpp julli suba ci gën, julli farata yëpp julli suba ci gën ci waxtoom. Kon julli bi dafa war a xër ci nekk ko sawar ci jox jaamu Yàlla, rawatina nag ci weer wu tedd wii di weeru koor, muy weer wi ñuy dëgmal. Moo tax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne wala tukathiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramal ujur wa kullu man amla batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu ma al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun fatawa. Sëñ Tuubaa neen bul baril sa xëdd ak sa ndogu, feesal dell sa biir, kon def na la xañ ay yool. Neen képp ko feesal biiram ako ñam, baril ca am ndox ak nelaw, nee ko moo bàyyi may xar yeeg bëy yi ci mbedd mi ñoo yem képp, te yiwu baree baree bari bari dana ko faat te lu mën na ko jural alkande. Sëñ Tuubaa tekki ne wa baaduhum yakulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta saxari xata yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dikri rabbihi wa yadda siyam wa huwa la yaxwi fatilan fil qiyam. Sëñ Tuubaa neen ndaw ko ndaay bu ñuy dog dañu mel ne aw nag, aw nag na muy lekk na muy naane, neen noonu la ñuy mel. Neen am na ñoo xam ne bu ñuy lekk dañu mel ni aw nag rek ci waxtu xëdd ak waxtu ndogu, ba seen biir yi dafay diis gann, nga seen xol daal di soxla leneen lu fàttali ko Yàlla tudd ko, ñi wootee naan dañoo wor. Te nee na koor googeet lu toll ni fàtte lu toll ni xol yu tàndarma duñ ko ci jële ci aw yiw. Kon nga xam ne kon ndekk kon lekk gu bari dana xañe yoolub koor, kon lu mat a moytu la ci ki wor. Juróomeel bi, sopp na itam ñaan ci waxtu dog ak tagg ca Yàlla ca nam ko yayoo ngir sant xéewalu teggal gëm la teggal ab coona ba noppi bàyyi la ci ab yool bu màgg màgg. Abdullah ibn Umar solo na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watun ma turad. Aji woor jone am na ci waxtu dogam ñaan gu kenn du delloo, maanaam waxtu ngi dog ñaan goo ñaan sunu Boroom du ko delloo. Abdullah ibn Umar tax na bu daan ñaan bu mosaan dog day wax ne: allahumma inni as'aluka bi rahmatika lati wasi'at kulla shay an taghfira li. Yow sunu Boroom, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande yi nga xam ne ñëpp xaj nañ ci, nga jéggal ma. Axraju Ibnu Maaja bi sanadin saxiix. Abdullah Ibn Abbas nee na radiyallahu anhu, nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam isa aftara xaal allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Abdullah Ibn Abbas nee na yéen saa sam mosaan dog day wax ne: yow sunu Boroom, yow day yow rek nu taxoon di woor, ci sa wërsëg gi lanu doge, kon Yàlla nag nu nangul ndax yaay aji dégg ji tey aji xam ji. Axrajo Tabrani fil Kabir. Sëriñ Tuubaa it wax ne joxe ci ak ñaan goo xam ne xeetu jéglu gu mat, ñaan gu matale la ci xeetu jéglu. Wax ne kuy dog na ko wax: xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu falaka waxdaka ilahi sumtu thumma bi xudratika xad aftartu falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yawma alqiyamati bi jaahi almustafa wa sallina alayhi summa sharifa. Muy bay du gàtt mu di bu nekkoon na ko mokkal, sooy dog jàng ko. Xeetu jéglu Yàlla gune ngi ci biir. Tàmbale ci maa ngi sant sunu Boroom mi ma dimbale ba ma woor te may ma wërsëg wu ma doge. Yow sunu Boroom, yow dong yaa ma tax di woor te ci sa kàttan laa doge. Yàlla na ma jéggal la ma jiital ci bàkkaar yama bàkkaar ya ma def ak ya ma defagut, ya ma nëbb ak ya ma feeñal, ya ma xam ak ya ma umpule. Yow yaay sama borom, yow képp yaa ma moom, kenn moom ma. Ñaan gu matale la ne ko fegal ma ne sa mbugal mu metti ma ëllëg bis penc ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan googu murid bu nekkoon na ko ba ko jullit bu nekk sa la wax, saa boo dogee nga wax ko. Ndaw ko ndaa yi nag moom bu ñu xasee tiim yëf yi dañ koy fàtte, waaye nag loo yàkkamte yàkkamte ak loo xiif xiif, loo mar mar mar, soo lekkee tàndaram bi bala nga caa teg dara na nga jàng bayit yooyu. Lu am solo la, ndax foofa loo fa ñaan sunu Boroom da koy nangu. Abdullah ibn Umar wa mooy itam da wax na ne bu mosaan dog day wax ne dahaba dama wa talatil aruq wa thabatal ajru insha Allah taala. Abdullah noonu yonent saa da ko daa wax su mosaan dog, mooy mar wa dem na ak xiif ba, ñaq wa fendi na te yool bi des na fi insha Allah. Loolu ak sant Yàlla la. Axrajo Tabrani wal Xaakim. Juróom-benneel bi, sunnaal nañ itam ngay baril ak jaamu Yàlla ci weeru koor, maanaam nga yokk say jaamu Yàlla, baril loo cee sarxe, baril loo ci rafetal jëme ci say bokk, rafetal jëme ci jirim yi ak miskin yi, ndax topp Yàlla ci weeru koor am na may gu màgg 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 yoo xam ne ëppale na ko mboolem weer ci des yépp cay ngëneel. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam su ma saan aksida ci dolli ak farloom, dolli jaamu yàllaam ci xeet yu wuute, rawatina nag ci fukk yu mujj yi nga xam ne moo ca gën caa màgg, nga xam ne ta ci la gën a feddali jaam Yàlla, day yeewaa këram ak ay soxnaam guddi ngir ñu bokk di dundal guddi gi ci fukki fan yu mujj. Salman solo na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man fattara saiman ala taamin wa sharabin min halalin sallat alayhi malaikatu fi saati shahri ramadan wa salla alayhi jibrilu laylata xadra. Axrajahu Tabarani fil kabir. Salman nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dogal aji woor, maanaam ku woor ba ngoon nga jox ko lu mu doge, moo xam lekk la moo xam naan doonte benn tàndarma la tamit lu lew, nee na ka def loolu Yàlla malaaka yi dañuy julli ci moom ci mboolem waxtuy koor gi, suñu àggee ci guddi lay doxati Jibril julli ci moom. Kon lu màgg màgg la dogal aji woor. Juróom-ñaareel ba, jaadu na ca aji woor ji mu fekk ay cëram ci lépp lu Yàlla tere, na damm ab gisam ba mu ci xool lu xaraam, bu mu xool jàmbur yu jigéen yi, bu mu xool lenn lu xaraam, bu mu xentu seenu xet, Na fekk aw làmmiñam ci fen ak jëw ak rambaaj ak saaga ak wax lu ñaaw. Na fekk ab déggam ci dégg lépp lu koy soxlaa wala tudd Yàlla. Bu mu déglu kuy jëw, bu mu déglu musique, bu mu déglu lenn lu ko dul jëmale ci Yàlla. Loolu donte dafa xaraamoon naka jekk ci bis yépp ak guddi yépp, xaraam nga day gën a feetlu ko, day gën a tar bu dee ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man lam yada xawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi ay yada taamu wa sharaba. Képp ku bàyyul waxi neen ak jëfi neen, Yàlla amul soxla ci muy bàyyit lekkam ak naanam, mooy Yàlla soxlaatul koram. Azzuur huwa kullu xawlin aw fi'lin yuxaalifu shar'a, mooy jëpp jëf ju wuteeg sariya rek ci wax ak jëf mooy zuur. Jëpp jëf joo xam ne dàqonte nag jaamu Yàlla ak ruux googu di koor, dafay wàññi ab yoolam, mën naa dem sax ba far sippi ab yoolam, mooy dur ci far am dara. Ndax koor dara taxul ñu yoonal ko lu may li tahdibi nufus wa taqwimi al axlaaq wa tatxiir al qulub wa tanqiyati ruux wal jasad min tax yaa ma dañ ko def ngir yar bakkan, ngir sellal bakkan ak jubbante ay jikko, refar ko, rafetal ko, ak laabal xol ak setal ruux ak yaram ci lépp loo xam ne xeeti mbewte la ak njaxasi bànneex yi nga xam ne dafay ànd ak bakkanu doomu aadama, ngir setal loolu tax ñu yoonal koor. Kon boo waree ba nag di def yooyu nag, kon koor gi amatul njariñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Nee na na nga xam ne koor yemul dong ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, nee na bul waru. Nee na baraana koy war ànd ak mbooloo mi te kooram googee lu may ëpp xiif du ko ca toppi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Fa sawmu ay yasoomu kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik ani nadari lil xaraami wal masi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Nee na woor daal, Sëriñ Tuubaa nee na woor daal mooy cër yépp dañuy woor ci lépp leen di jural njuumte. Sa bët yi boo waree nanga leen téye bul ci xool lu xaram, sa tànk yi bul ci dox jëm ci lu xaram, sa nopp yi bul ci déglu lu xaram, sa lam yi na nga ko téye bu ci wax lu xaram. Ne ba ci sama xel sax na nga ko tënk bu ci xalaat lu xaram, xalaat lu ñaaw képp. Ne ni nga bàyyee lekk naan na ngeen bàyyee yooyu, booba lay door tudd koor. Ndax ragal Yàlla la suñu Boroom julli ci fartaal gi, bëgg ñu ragal Yàlla, te ragal Yàlla mënoo ko def te sàmmonte ak yooyu. Yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun jooju nga xam ne mooy résultat koor gi, moom lañ ci sàkku, mooy la'allakum taj'aluuna li anfusikum wiqaayatan min azabin naar, mooy ngeen def seen jëmm, seen bakkan muy leen di fegal sawara, mbugalum sawara ëllëg bis penc, ak lépp lu yàq yaram wala ruux fii ci àdduna nga moytu ko. Loolu mooy taqwa gi, mooy moytu lépp lu yàq. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laysa siyaam min al akli wa shurbi innama siyaamu min al laxwi war rafath fa in saabaka ahadun aw jahila alayka fa qul inni saimun inni saimun. Rawahu Ibnu Xuzayma wa Ibnu Habban. Nee na koor du rek bàyyi lekk naan de, nee na woor mooy da ngay bàyyi lépp luy neen. Xam nga fi ne bu koor di jub fi ne maanaam tableau lido yi ci lay gën a jar, tableau lido yi fi ne day dox lool bu koor jegee, dañu xam ne lool neen la, ci noon yi la bokk, lii sànk jëf. Nee na koor mu kon mooy nga bàyyi neen, mooy bëccëg boo xam ne doo ci jëlee dara, ak nag rafas muy lo ñaaw ci jëf ak ci wax, mooy jaxasoog jigéen ñeeg yu mel na mooy rafas. Neen ku ñëw bëgg a saagaanteeg yow mbaa mu wax la lum la wër ta wax, nee ko man damaa woor, man damaa woor. Am nag yoo xam ne daganal nañ ko ci war, yoo xam ne may nañ ko ko woor mu def ko, lu dagan la. Ki woor ba ngoon tàngoor wi metti, sañ naa dem xëppoo ndox wala mu sotti ndox mu sedd ca bopp bi wala ci yaramam, wala mu galaxndiko wala mu saraxndiko. Jëleen ci Abdurahmaan ibn Abi Bakar, Abdurahmaan ibn Abi Bakar mu ne lenn ci saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko, kenn ci ñoom nee na ko, te bokk na lam ko wax Ko wala xad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi al-maa wa huwa saa'im min al atashi aw al har. Nee na ko gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor, xawma nag aw mar la wala tàngoor wu tar. Ñaareel ba, daganal nañ ci ko woor bu fekkee dafa am janaaba ci guddi ga, sañ naa xëye janaaba ja su amee ngàntul. Kon day mel ni koor dafay lu yaatu loo xam ne xëy na waxtaane ko ci benn jotaay du yomb. Xam naa dañu tëj foofu rek incha allah, suñ desee beneen xam si diin incha allah gën cee yaatal, ban cee xuus bu baax a baax a baax ci leeral lu ci mat a leeral rek incha allah dañ ko leeral. Ñu ngi leen dox di incha allah ci benn ajjuma. Seen mbokk sëñ Mor Mbacke ci micro bi, ci caméra bi ñu sant bu baax a baax sëñ Abdou Ndiaye mi ñu ci nekkal, réalisateur sëñ Cheikh Samb, production sëñ Aliou Badara Ndim ak programme sëñ Ibrahima Guèye. Sant itam waa Rési, di gërëm ñi ñu doon seetaan ñëpp. Yàlla na ñaan li gën ci nu Yàlla suñu Borom defal leen gënal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.